Da nga jaaxle woon, ma ne la jeex na. Ki nga xam ne Kuskondorong moo ko feeñu, bàyyi fi ñëpp, jox ko xam-xam bu wér. Kooku mooy kan? Ah, kooku mooy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur. Ñu gën ko xamee ci miracle bu Serigne Fallou docteur, borom def gis, borom seet gu leer gi. Ki nga xam ne day def ramli, di seetee si suuf, di seetee si ndox, di seetee si biddéew, wante nag araam mu seetee ci petaaw. Serigne Mara Fall, góor gu néew kattan, buy fooy boppam, gaaw a daanu, moo ci mën. Jigéen bu mënul am doom, Serigne Mara Fall def si xarañ lool. Sa jëkkër tukki, mënul ñibbisi, Serigne Mara Fall papier moo ci gaaw. Nga jox ko sa passeport mu fanaanoo ko. Laa ilaha illallah, suñ ko doon lim duñ fi jógee. Serigne Mara Fall, bu la cot sonalee, looloy spécialité am. Woo ko gaaw mu defaral la benn sangat boo xam ne 3200 la koy wecceekoo. Kookoy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur, borom géej gi, borom nit yi ak jinne yi, borom rawaan yi. Day jël appel, soo ko mënul jot, woo ko WhatsApp wala nga bàyyil ko message. Serigne Mara Fall, jërëjëf.
Di nuyu bu baax sunu sëriñ, sunu jëwriñ, Maam Thierno, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Yow bi ñu la fi fekkee, dañ lay sawar a nuyu. Li ko waral mooy
Confirmation bi mooy
yére bi ma sol yëkkati benn Rolex jox ma.
Mais lépp jàmm rek.
Moo tax tey bu la fekkee fii, dañuy am mbégte jël micro bi wax ci, ndax Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yàlla def ci moom.
Ñëw nga sa bisu xarit.
Xam ba tey kan mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci dimension bi muy wax ak xam-xam bi ko Yàlla dénk. Du hasard tey.
Ñu bàyyi ko ba mu toog. Gars yi nee nañ ñu bàyyi ko ba mu toog, bu ko defee ñu waxtaan ak moom.
Baax ci biir, baax ci Serigne Fallou, jàmm rek ngay am. Nit ku baax, taalibe Serigne Touba di Baye Fall, yow jàmm rek ngay am ak salaam. Nit ku baax nga.
Faral ma loolu waay.
Barka Rasulullah.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni day toog biir këram di xam li xew ci réew mi ngir xam-xam bi Yàlla def ci moom. Liggéeyul ba waxoon ma tabara mbaay la waaja waxoon ma tabara mbaay ba mu gañee jee Cheikh Anta Mbacké, dama ne ko damaa bëgg kii lu mu bëggati na ko ci defal 12. Waaye ñu weer bu jot, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yónnee lu 11 benn lim. Alaaji Saale Bigué, ñu ngi lay nuyu. Waaye Abakara, ñu ngi lay wax jërëjëf. Baatu jërëjëf nag baat bu gàtt la, waaye ku jëful dara du ko dégg. Tey xoolal li fi mel Noreyni. Xam nga lan moo ko waral? Lii mbaax moo ko mën a maye, du leneen. Lii yar moo ko mën a maye, du leneen. Nit ñi fii kenn mënu leen a jël. Tey bu ñëpp bàyyee seen i itte, Ndakaaru xat na, jamono ji xat na, itte yi bari na, ñëpp bàyyi lépp. Xoolal fi baax bi toll ak na mu mel te démb la gënoon biir. Ñëpp bàyyi lépp ñëw fekk si Abakara. Yaram la moo ko waral. Serigne Mbaye, tey bu nu bàyyi lépp ñëw teew Abakara mi moo ko waral. Nit ku baax la, nit ku yaru la. Gis nga nijaay bii ni mu ko waxee, loolu moo am. Boo ko gisee da koy respecté, il est très respectueux moom am Abakara bu bëgg Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Moo tax Aba, sa bis bi Yàlla sedd guy, sa bis bi Yàlla sedd guy ci barkeb Serigne Touba Khadimu Rasul. Serigne bi, ñu ngi lay seedeel ni Abakara, Serigne bi, ñu ngi lay seedeel ni Abakara nit ku baax la. Ñu ngi lay seedeel ni Abakara nit ku gore la. Ñu ngi lay seedeel ni Abakara nit ku set wecc la. Mosuñu ko gis muy def naka suñu noonu. Parce que yaakaar naa ni tey ñi nekk ci axlu lamb mën nañ ko seede. Lamb kenn jëkk ko. Aba, ñu ngi lay nuyu di la wax ne bég nañu Noreyni. Serigne Mbaye ngi toog. Sala Bigué wax na lépp. Sëñ Mor a ngi nii toog, le grand mara, taalibe Serigne Babacar Sy Malick. Góor gi ne woon bu mu rusuloon sama baay, ku ma wàcc sama photo danaa la wuyu. Maa ngi lay nuyu. Modou Roubé mi ngi toog. Bambo la solution mi ngi toog. Bambo la solution borom taaru mi ngi toog. Maa Abdou, ñoom ñëpp a ngi toog. Sëñ Fallou Mara ba, c'est ça la ressource humaine.
Tey buñ naan ressources humaines, li moo tax Alaaj Saala bégee bu nit deewut 100 dërëm, wutal 100 nit. Bu ci kenn ku ci nekk joxe la dërëm, di nga am 100 dërëm, di nga am 100 nit, waaw.
Ada Fass, ku ne xam digganteem ak Abakara. Bi ma woowee léegi ma toog, kaddu yi ma gaaral neex na lool, ndax du fayaa ma jox enveloppe bi. Ada Fass di féetaliwaat cofeelam ak ngëmam ak jaayanteem ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ada Fass mooy waxaat, nit boo baaxee wala nit sa kilifa bu amee nu mu la def, ñëpp jëriñoo la. Waaye Ada nee na jaay laalo fa cere ja ñoree. Nee na moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ne ko takkal te gëm na ko. Moo waral nag ku nekk mun ci jël sa cër. Waaye ni Ada baaxee par force, ndax noonu la kilifaam baaxee, muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Lii moo ni naa ko jox Aba, waaye damay def seede. Seede gi may def. Amin. Nee na Mbàkke fi mu taxaw ci jamono jii.
Li may wax laa si làmb ji.
Li muy wax ci làmb ji.
Ne dama koy doon.
Ne daf koy doon.
Jakara moo ne dama koy doon.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo ni dama koy doon. Et c'est normal, ndax ku weddi laaj booy ñaa, laaj Moustapha Gueye, laaj Papa Sow barki démb, laaj Balla Gaye de ba ci Saaliw rakkam. Saaliw sarax si mujjee def biñ ko waree daf li ma daf maa cuudde res dëgg naa la.
Dëgg la.
Borom baax Mbacké Noreyni man la ko jox sarax ba, maa ko def man, kenn defu ko.
Wallaahi.
Man la Serigne Ousmane Mbacké Noreyni fekk ma toog di jàng xaasi Tuhfatul Mutadarrihin fi tawaasul lahu bi asma'i mufaddalin, mu ne ma dañ ko war a def nii.
Dëgg la de.
Waaye jox ma nombre almet, ne ma kosal ba mu jeex, boo àggee ba ci bi jaaxi Jibril lastajib suwaali, nga wax fa nangam ak sangam. Seydina Ousmane Mbacké Noreyni borom baax moo ma ko wax. Ku nekk gis diggante jaru ko sax. Mor Balla Gaye, kaay kaay presse.